الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن وفي الظهور والخفاء وفي الجماعة وفي الانفراد وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقول الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ay bakken ak suñu ñaaw jëf, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu jégal ñu suñu bakkaar yi njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul ak yi ñu fàtte. Mbokk yi, bu loolu paasee, ñu ngi dénkaat suñu bopp, Di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee. Mbokk yi, bu loolu passé, tey ñu ngi fas yéene def xutba ci li ñu tuddee asaaru sawm fil muslim, jeexital bi nga xam ni moom la koor war a jeexital ci jullit bi doon woor. Ndax boo waree 29 fan wala 30 fan, te biñ ciy dugg ñu waajal la, waajal sa jëmm, waajal sa ruux. Yàlla ne la koor gi de, bu ngeen ko defee ni ngeen ko war a defee, dina am lu mu leen jox, mooy taqwa la, mooy ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu nag war a nekk lu topp jaam bi ba koor di dellusiwaat, ba koor di dellusiwaat. Maanaam li ñu bëgg wax mooy weeru koor promotion la boo xam ni dañ ciy chargé sa carte xol ba mu fees del, nga xam ni balaa muy jeex koor fekkaat ko fi. Loolu lañ taamu ci aji woor ji. Kon jeexitalu koor dafay feeñ ci nit ki yëg ni am na benn ruux bu ko topp, am na benn esprit ngëm Yàlla bu ko topp, ko toppoon ci koor gi bàyyiwu ko. Loolu nag pour nit ki xam ko, dafay xool ñetti force yi nga xam ne nit ku ne am nga ko, ñetti xeetu kàntan, force yoo xam ne nit ku nekk am nga ko, mooy tax kii di mel nii, kii di mel nii, kii di mel nii. Force yooyu ban ak ban la? Dafa am lu ñu tuddee quwwa shahwaniya. Nit ki li tax muy xemmem ci wàllu lekkam, ci wàllu naanam, ci wàllu sëyam, ci wàllu bànneexam, li tax nit di am loolu mu koy animé, parce que dafa am benn force bu ñuy wax xuwa shahwaniya boo xam ni boo doon seet rabi àll yi wala rab yi Yàlla bind, daf ci am ñoo xam ni loola ñoo ko jago, ñoo xam ne seen lépp, mbindeefi Yàlla yoo xam ne seen lépp lekk gu neex rek la, naan gu neex rek la, sol lu neex rek la, waaye sëy bu neex rek la. Loolu mi ngi ci doomu aadama, mais nit daf ko war a yar ba loola du ko dominer. Yooyu xeet yi mbindeef boo ko seetee mooy mbindeef yu mel ni muus, yu mel ni ginaar, yu mel ni kanaara, yu mel ni jàmbu jóob, yu mel ni mbaam xuux ak yu ni mel. Xam ne seen àdduna yépp lekk la fu mu leen fekk, naan la fu mu leen fekk, sëy la fu mu leen fekk, bànneex la fu mu leen fekk. Loola bu ko nit ki yarul, day dem ba day yore melokaan woowu.
Tant que lekkul li mu bëgg a lekk, du am jàmm. Tant que naanu li mu bëgg a naan, du am jàmm. Tant que solul li mu bëgg a sol, du am jàmm. Tant que dëkkul ci li mu bëgg a dëkk, du am jàmm. Parce que kooku boobu force daf ko dominer. Kooku benn la, mi ngi ci doomu aadama. Ñaareelu force bi moom la ñuy tuddee quwwa ghadabaniya aw udwaniya. Benn force la boo xam ne li muy yëngal ci nit mooy tàng xol, agressivité, xeex, xastante, xuloo, weerante, yàq nit. Kooku mooy xuwa ghadabaniya wala udwaniya. Force la boo xam ne boo ko xoolee dafa am ci ay mbindeef Yàlla yu nekk, waaye même mbindeef Yàlla yooyu am na fu ñuy àgg mën a am retenue. Mooy force bi nekk ci li ñu tuddee ndogment. Ndogment yi, ndogment boo ko déggee mooy mbindeefi Yàlla yi nga xam dañuy agressif, mel ni gaynde yi, lu mel ni tigre yi, segg yi, tene yi, dégg nga, xaju àll yi, rab yi xam dañu am sell, dégg nga, yi màttaate, yooyu seen lépp dafa agressif. Mbokk yi, boobu force mi ngi ci doomu aadama, mu war koo yar ba maîtriser ko. Bu ko yarul, la koy dominer mooy nit kuy gaaw mer lay doon, nit ku naqari deret lay doon, ku gaaw a xuloo lay doon, ku mën a tontonte lay doon, ku rëy lay doon, ku yëg boppam lay doon. Xuloo ko gënal jubo, xeexee ko gënal jàmm. Bu ñu naan ah diw moytu leen ko de, moytu leen ko, diw moom bantu guddi lañ koy laal, moytu leen ko de, moytu leen pas allemand de, moytu leen pas anglais de. Subhanallah, musiba la, Yàlla na ci Yàlla musal. Kooku mooy quwwa ghadabaniya, kooku mi ngi ci doomu aadama. Ñetteel bi muy force bi nekkaat ci doomu aadama, moom la ñu tuddee quwwa ruuxiya, muy la force spirituelle. Nga xam ne mooy tax ñaan nit ki waaye si di daal moom dafa mel ni du mer, non kii vraiment dafa mel ni du mer, macha Allah, moom daal foo waxi ay mu wax jàmm, foo bëggee wax ci jàmbur mu la déet, boo bëggee tilimal mu la déet, boo bëggee engagé mu la déet, loo ko teg mu tegoo ko, fekk du laal diineem wala personnalité. Wax kii daal ni mel daal tabarkal. Xam nga kooku boobu force fan la ko jëlee ak ñan ñoo ko moom? Muy force spirituelle, muy xuwa ruuxiya, mooy force bi nekk ci malaaka yi. Waaw, malaaka yi Yàlla yi dañu am benn force spirituelle bu leen Yàlla mooñe, moom leen Yàlla bind. Moo tax Yàlla wax ni malaayka yi laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi du ñu mooy Yàlla ci dara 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 dara, te li leen Yàlla digal moom la ñuy def strictement. Wa yafaluuna ma yumaruun. Moo tax malaaka force boobu lay dundee, force la soumission. Amul bakken bu koy utloo bànneex ba di ko yàqal, malaaka amul loolu. Amul bakken bu koy war yëgloo boppam ba muy rëy. Amul bakkan bu muy amee jalousie di mere morom ma, amu ko. Amul bakkan bu muy amee agressivité, amu ko. Moo tax li leen Yàlla jox rek lañ mën a jël, soumission totale, humble humilité. Loolu moo tax gis nit ku dem ba mel noonu, du ko mel à 100 %, même à 50 %, mais nag dana ci jël lu bari.
Gis nga nag mbokk yi, ñetti xeeti force yooyu, muy man mii di wax ak keneen ku dul man, mi ngi suñ biir. Yaay xeex nag pour éliminer ñaar yi. Waaw, li lay tax a agressif, li lay tax a fonk sa bakkan, yaa koy xeex. Loo koy xeexee mooy bu ñetteel, mooy force spirituelle bi. Foo ko koy xeexee, fan lañ préparé terrain bi ba force spirituelle mën a not ñaar yooyu? Ñu ne koor la, koor, koor la. Parce que koor, ñaar yële boo góorgóorloo du marché, du marché, parce que doo lekk, doo naan, doo sëy, doo xool lu araam, doo ko déglu, doo fa dem. Kon ka ñaar ñoom ñaar faible nañ. Ban mooy exister? Force spirituelle bi. Moo tax ñu ne ci koor la Yàlla la nit gën a mën a gaawee pour tàggatu, li ñuy wax tarbiya ruuxiya. Waaw, du sëriñ boo dem lay tarbiya, mais koor ngay tarbiya sa bopp, booboo gën a gaaw. Moo tax nag ñu bëgg nit ki génn ak moom ci koor gi. Boo génnee moom ci koor gi rek, daf lay toppaat ba déwén. Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghas wa anta almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, Allahu azza wa jalla yaqulu fi kitabil aziz: wa min ayatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamar, laa tasjudu lish-shams wala lil-qamar, wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kama qaala fi aaya uxra: inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albab alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta haza batila subhanak fa qina azaba naar. Subhanallah. Mbokk yi, bu loolu paasee, Yàlla li mu bind muy àdduna bi, daf ko teg ci ñaari këll. Këll bi ci suuf ëmb suuf si, ñu tudde ko globe terrestre, mu ëmb xeer yeeg montagne yeeg garab yeeg suuf yeeg géej yeeg lépp. Am beneen këll bu ne ci kaw, ñu tudde ko globe céleste, mu yóbbu asamaan yeeg weer wi, jant bi, bidéew yeeg astre yeeg galaxie yeeg lépp. Bii di sufliya, bii di ulwiya. Mbokk yi, loolu Yàlla bind ko rek ngir neen, ndax jaamu Yàlla yi balaa moo dëgër, yooyu ñoo koy wone. Moo tax te li ñuy wax al usulu salaasa, te ñu koy jàngal nit bu waree toll ci mu war a def BFEM, ñu war ko ko jàngal, fekk jiitoo nañ jàng ko al muslimu saxiir, jàngal nañ ko yonent bi, jikko yonent bi, fan la juddoo, nan la nekk ci ndaw, moom la ñuy jàngal xale.
Bu àggee fii nag, ñu jàng al usulu salaas. Téere boobu dafa am système pédagogique bu borom di jëfandikoo. Daf cay bokk, daf lay poser question ne la tontu lii, ndax dafa am solo trop. Ñëw rek di la informer, ni ngay dégloo bokkul ak ñu ne awaay xam ngeen nangam ak nangam, nga ne ah déedéet, loolu de xamuñu. Dañ lay jox nopp. Bokk na ca bu bëggee jàngalee li ñuy dal ci jaamu Yàlla yi, mooy bi ma arafta rabbak. Bu ñu laaj ne yow nooy def ba xam sa borom, ba xam Yàlla. Te hadisul xudsi, yonent bi waxoon ne Yàlla ne na fa arifuuni, na ngeen ma xam man Yàlla, xabla an taabuduni, lu jiitu ngeen may jàmm. Fa in lam taarifuuni, bu dee xamu leen ma, fa kayfa taabuduni, nan ngeen may jaamoo ci jaamu Yàlla bu am degré. Kon ñu koy dégg ci ne kon ndeke kon booy jaamu Yàlla na fekk nga xam kàntanu Yàlla. Bu nee xam Yàlla nag, du xam ne Yàlla dafa ñuul wala dafa xees, dafa njool, déedéet, loolu de. Moom borom téere bi ne bokk na ci li ñuy xame Yàlla ay aayaam, ay mbindeefam, ay kéemtaanam, ci ni koy xame. Daal di indi aaya bi ma jàng léegi ne ci li ñuy xame Yàlla. Bokk na ci li ñuy xame Yàlla ci ay kéemaanam, ay aayam, xam ni mu bindee asamaan yi, bidéew yi, weer yi, jant bi, galaxie bi, xam ni mu bindee suuf si, ni mu ko tàllalee, li ci nekk ci ay garab, ay dex, ay montagne. Loola ci ngay xamee degré suñu borom dëgg-dëgg. Moo tax bi mu ko waxee def ni ngalawaay kon, comme que jant beeg weer wi ak bi ay kéemtaan la, bu leen leen jaamu, bu leen jaamu jant bi, bu leen jaamu weer wi, jaamu leen Yàlla mi nga xam ne moo bind jant bi ak weer. Waxaat ni bind gi ma bind man Yàlla asamaan yi juróom-ñaar, astre yi, galaxie yi, daf ci nekk ay kéemtaan yu rëy, mais pour ñu am xel, pour ñu am xel di jàng. Ñu mën ko wax Yàlla, ñi am xel ñan lañ? Mu ne allazina yazkuruna Allah, mooy ñi xam ne lu nekk dañ ci gis Yàlla di ko fàttaliku, xiyaaman, bu ñu taxawee, bu ñu toogee, bu ñu tëddee wet, ba pare di xalaat, wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ard. Di waaye yow asamaan si nu mel, ni mu rëy te benn kenn téyewu, loolu jar naa xool. Fii tànt boo fi tànt bu amul pied daan nga xool asamaan si amul pied, gisoo fu xët, gisoo fu mu dabadaaxe ba mu juddoo ba léegi. Kon ki def lii de kilifa la. Xool li mu aji yeenu ci jant bi ak weer bi. Nee na loolu boo ko seetlu li nga xam mooy rabbana wallahi maa xalaqta haza batila, li bindoo ko ngir fo de. Subhanak, maa ngi tudd sa sell, maa ngi lay bàkk Yàlla, faqina azaba naar, Yàlla ñu protéger mbugalum safara. Kon loolu li muy tekki mooy nañ jàng jant bi, nañ jàng weer wi, nañ jàng li muy joxe. Buñ ko defee dina tax suñu jaamu Yàlla ñu koy xam. Ndax leçon bi ñuy tiré ren ci ku nangoo jël leçon laa wax de, ñàkk a xam li ñuy wax ci asamaan yeeg weer yi muy doxee jant bi moo waral ñuy dugg ci ay erreur yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalul ci la ñuy nekk ba faatu. Yàlla ci Yàlla musal. Kon Yàlla nañ jàng li ren, nañ jël leçon mu bañ ñoo dalal déwén ak déwén jéeg. Mooy lan? Mooy lan? Ñëpp gis nañ ñu ne séntu nañ weer wi samedi, gis nañ ko di cité ay nit, dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam. Te ñi koy wax yéen bu rafet la ñuy wax, bu rafet ak ngëm-ngëm, waaye la ñuy wax Sell sell mënul taxaw palaasu xam-xam. Ñu ko wax ci lu sell ci ngëm-ngëm. Waaw, diw sàngam moo diw sàngam, mbooloo sàngam, Oustaz ba dëkk si Lawar Fall, jàngale ko alxuraan bi, moo gis weer bi moo njabootam. Waaw, sëñ Mansour Dieye dëkk place sàngam ak sëñ Issa Ndiaye ak seen doom ñoo gis nangam, ñoo lu dañuy jàng alxuraan, alhamdulillah. Kan moo gis weer wi? Sëñ nangam ak nangam, kuy bàyyi ñu diw sàngam, kilifa gu mag, ñu ne kon de gën naa leer. Fekk problème bi du loolu. Problème du problème kii di jàngale alxuraan wala kii doomu diw la wala kii dañ ko topp, du loolu. Problème bi problème kii ñuy wax, ndax lii mu daan gis na ko, ndax war naa mën a nekk wala déet, loolay problème. Loolu du aw sant wala dara. Te li lay won loolu am njàng ak nangu gëstu moo la ko won. Samedi boobu ñu wax, nulle part dans le monde, adduna bi yëpp, tous les astronomes musulmans et non musulmans d'accord na ci weer mënul feeñ samedi. Même mag ñi daan dàkk weer wu xëy, nga xam ne 27 dañ koy xool gis ko mu suufee, ñu ne ah, kii de mi ngi waaj a xëy, bu subaa de kenn du ko dafay xëy. Loolu sax xam-xam la, waaye xamoo bële, xamoo bii. Weer wi xëy ci samedi ci 20 heures 29, 28, nga xam ne yow bi nga naan weer feeñ na, booba xëyagul, jëndagul sax far. Maanaam li ngay séntu samedi nekku fi, nekku ci asamaan si, nekku fi. Mais ñàkk xam nga am njort bu rafet, diw sàngam nee na, diw sàngam nee na. Lan moo ñu won ne ñu gis samedi gisuñu weer? Lan moo ñu koy won? Weer ñu koy won ak jant bi. Samedi boobu ñan ñoo gis weer bi ci àdduna bi? Afghanistan la ñuy wax, Mali ak Niger ak ñeneen ñeneen topp ci Sénégal gii, àdduna bi yëpp la wax ne ñoo gis weer samedi. Loolu lay wax. La lay xamal ni lañ gis samedi, même bu dee yéen bu rafet la, du weer. Mooy yéen ñëpp xam ngeen ni weer waa am 29 jours, ay nit seetlu na gis nañ ko mu ngi nële. Bu subaa di 30e jour amul werante, boobu weer dàng lay def, foo tourné na ko gis. Loolu mooy logique, moom la alxuraan indi, moom la xam-xam indi. Waaye weer woo gis samedi, dimanche kenn mënu ko tëg bët, kenn di xool doo gis, di xool doo gis. Kon àll nga gisoon démb. Mbokk yi, loolu jàngat bu rëy la bu ñu war a jàngat, bu rëy rëy bu ñu war a jàngat. Waaw, am na lu ñu ci wax ci Korite gi, duñ ci delluwaat. Jàngat bu rëy la. Kon ñooñu gis weer wi samedi, wari dimanche, dëkk yooyu: Afghanistan, Mali, Niger ak ñi leen topp, une partie ci Sénégal. Dimanche mënoo gis weer bi, dimanche mënoo gis weer bi nulle part. Te weeru fanweeri fan dang lay def. Ba pare da ngay dem di julli ji, gis fekk ko fi, dem geewee déjà fekkaat ko fi. Keroog kenn mënuloo xam ne weer waa ngi nii. Kon ñu gis luñ gis, lan lañ gis? Moo tax boo xoolee dëkk yi wor yi dimanche mooy yi ma limal. Soo demee ñu ne gis nañ weeru dimanche ak bët ci yenn dëkk yi wala ak télescope wor yi, presque mooy àdduna bi yëpp, tous les pays arabes yëpp dimanche lañu wax ne gis nañ weer yi, xëy weer wor yi altine. Pays arabe yëpp la wax, boole ci Indonésie, Malaisie, dëkk yooyu yëpp tout, ak lenn ci ay pays africains yu ma xam, parce que mënu maa gëstu leen. Xam naa ci Nigéria leen lañu war, Ghana, Sierra Leone, Togo, Côte d'Ivoire, Sénégal ak yeneen dëkk. Kon am na problème. Kon ñi àndoon ba ñuy um Dem ba ca fin ba ñii ne gis na, ñii ne gisuñ, teqale ko. Kon nañ xool seen bopp, yaa am problème. Mbokk yi, yooyu mooy leçon yi ñu war a jànge bu baax a baax a baax a baax ci lii nga xamante ni moom ñu war a jàngat. Problème mu xam fi weer wi toll ak fan lay war a feeñe ak ki koy gis kan la, loolu du problème mu fiq. Du fiq moo la koy jàngal, du hadis moo la koy jàngal, du aqida moo la koy jàngal. Li la koy jàngal mooy falak, astronomie moo la koy jàngal, moom ngay xam. Preuve bi rek mooy li koy wane mooy bët. Wax salaa salaam ne ru'yatu adlayn, gisul ñaar ñu maandu wala jamaa mustafida, mbooloo mu bëri, na fekk ñu maandu ña nekk ñu xam weer. Oustaz bi mooy jiite suñu jàkk ji, nee na weer feeñ na rek nga gëm. Lu tax? Déedéet. Oustaz, est-ce que bët yi baax na? Est-ce que xam na fu ñuy séntu weer ak ban bis la koy séntu? Loolu dañ koy gëstu. Ndax yow rek sa bët yii nga yor mu dem ba commencé faible, nga war a dem uti ay lunettes. Ndax daana oustaz ba ku maandu la, te man sama bët yi ci laa nar a gisee weer, kon naa dem oustaz ba mu defaral ma sama weer. Noonu ngeen def? Déedéet. Opticien ba gën a kale moom ngay dénk say bët. Doo ko dénk waa ji nekk fële, ki nekk fële, déedéet. Ca moom ngay dem. Amaan sax du nekk jullit. Est-ce que boo ñu ne ko laaj naa ko man kat sëñ bi, il faut nga maandu, parce que bët yi kat ci laa war a gis weer wi ëllëg. Da nga koy wax loolu? Doo ko wax. Yaa ngi nangu spécialité bi nga nangu. Weer yi aussi bi ñu koy séntu, ña ko gis ñooñu la war a nekk. Te comme yow sa bët yi nangoo ko dénk ku dul opticien bu qualifié, ba pare nga di ko dénk ku la neex, ah, ki dëkk fële, ki dëkk fële. Soo paree, opticien bi xool sa degré bët fi mu toll, mu bindal la. Boo ñëwee xool kayit bi, gis ne ah, kii baax na ci moom. Su baaxul nga dellu, mun na tal. Waaw, loolu noo koy nangulee opticien bi sa bët yow di gëstu ba xam ne diw sàngam la, moo nekk bala hôpital sàngam wala moo nekk clinique sàngam? Bu dee weeru nga tey la ko fu la koy waxee baax na. Mbokk yi, dinañ xoolaat suñu bopp. Lii mooy jàngat yoo xam ne jarul sax njàng mu sori, nañ ko xoolee noonu. Bu ñu ko defee du ñu am jafe-jafe. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka bika almustaghaasu wa anta almustaanu wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmil kafirin. Ya ibadallah, qumu ila salat yarhamukumullah.